Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw Yàlla leen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Grand Mbao seet si kenn koo xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, muy kan? Mabéye, ah, saltige Bawol bi. Moom lañ seet si tey, ndax ku ne xam na ni le 27 juillet incha Allah benn xew-xew moo am, muy le 20 ans de Bawol. Assane Ndiaye woote ko, ànd kook ñi nga xamante ni mooy staffu Bawol. Grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Cheikh Super Jamono war na fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy armée bu ngewel, ak yeneen combat yoo xamante ni yu neex la. Caatu Montagne war faa jàkkaarloog Fils de Kati. Loolu nag moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fii seet si Mabéye saltige Bawol bi, ndax drapeau boobu moom lañ ko tuddee. Mu nekk journée boo xamante ni yaakaar naa ni ku nekk bëggoon na ñu tuddee la ci drapeau. Tey ñu tànn ko tuddee ko ci drapeau. Loolu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ñu ciy félicité waat le promoteur Assane Ndiaye, mu ngi nii sama ndeyjoor, waaye Mabéye saltige Bawol bi la parrain mu ngi nii. Duñ def lu dul jox ko rek mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy bis bi. Ma ànd cee nag samay confrère Jili bu jàmbaar ak Modou Anta bu Gaston Production, fas yéene koo sot. Nuyu naa la, siyaar la.
Waaye delloo ziar. Maa ngi nuyu gars yëpp. Voilà, ñii aussi xam ne ñu ngi jàpp si liggéey bi, ànd ak seeg suñu waa ji di Assane. Vraiment fierté la quoi en fait. Waaw, parce que aussi xam nga bool moom suñu bool la, ñoo ko moom. Waaw, moom ñëpp gis nañ liggéeyam. Waaw, mu ngi def li ko war. Xëy na kay ñun ñoo des. Léegi de ce fait mu jël bés boo xamante ni vraiment bés bu mag la. Waaw, parce que loolu nekkul lu ndaw quoi en fait. Waaw, nit ñi bari nañ fi, mu xam nga mu ñëw tànn ma di ma tuddee bés boobu noonu, mu xam ne combat la nar a xew la 27 juillet. Donc loolu dañ siy teew en masse quoi vraiment.
Macha Allah.
Waaw, amuñu fem. Fierté la pour ñun quoi encore. Waaw, fierté la boo xamante ne peut-être ñu ngi xam ne ñun ñoo ngi progressé. Voilà, mu nekk loo xamante ne nii mënuñu ko fay quand même. Assane, waaw, borom baax la, jàmbaar la et tout ça, vraiment ñoo ngi gis liggéeyam. Donc dañ siy ànd ak moom quoi, incha Allah.
Incha Allah.
Waaye.
Laataa ñuy gën a xuus ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi, kan mooy Mabéye saltige Bawol?
Ah non, loolu moom c'est pas des choses qu'on dit quoi. Mais en tout cas daal ñoo ngi si waar wi quoi. Waaw, ñoo ngi def, gars yi di gis, après mooy loolu. Parce que si loo gis moom avec le comportement dañ si nekk, bu ci pare pare nañ si. Ouais, c'est ça quoi. Parce que xam-xam moom, pouvoir nekkul ay takkaay wala ay nii looy takku wala looy kii nii. Waaw, da ngay xam civil par man loolu laa yaakaar quoi. Voilà, nga set toog def li ngay def loo, mais après ñii dañu xam ne yow kii lu mu bëgg a def da koy def.
Da koy def.
Waaw, Voilà, tey nii ba ni ma fekkee nii, ba ma fekkoon sama kër vendredi, beneen Mabéye ngay gis.
Beneen Mabéye la ñuy gis.
Waaw, c'est ça quoi.
Macha Allah.
Waaw, ngay def gars yi di gis et tout ça quoi, voilà.
Tey bis bi ak ni mu toll, muy le 27 juillet, nekk bo bis boo xamante ni fête la, muy le 20 ans de Bawol. Tey ñu tànn la ci, tuddee la combat boo xamante ni combat bu mag la, di combat amateur, war a dox ci diggante Caatu Montagne ak Fils de Katy. Tey bañ la annoncé li nga xamante ni mooy nouvelle boobu, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, dama si am fierté vraiment, kontaan naa trop et les gars, les staff bi et tout ça quoi. Dafa nekk fierté boo xamante ne peut-être dina la relancer encore quoi. Parce que maam loolu da lay firndeel ne yow au moins yaa ngi progresser si li ngay def. Mu nekk loo waaw, mu nekk loo xamante ne aussi amuñu fi am. Bu ko neexoon tey ñi bëri nañ fi. Mu tànn ma si, donc loolu dañ si kontaan trop. On va venir en masse, oui. Dañuy ñëw te bés bi, voilà, te maa ngi si woo sama gars yi yëpp, moom xam nañ xam nga nitu mbooloo laay, tout ça. Dañuy ñëw stade bi, dañ koy yëggale, tout ça quoi, voilà. Waaw, jàmm rek, salaam, li si des ñu gàddu ko quoi, vraiment.
Incha Allah, am na solo. Ku xam Mabéye xam ni doomu Bawol la. Ku ko xam-xam ko diggante Bambey ak ñokket ak yeneen tund yi nga xamante ni ñoo ko wër. Tey lan lañ mën a xaar ci bis bi ci côté waa Bawol? Ndax yaakaar naa wax nga ko léegi sa biir kàddu. Nitu mbooloo nga. Tey lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation ak ñi nga xamante ni ñoo fas yéene topp sa ginnaaw?
Ah, loolu en tout cas, dans tous les cas, man dina ñëw quoi. Ñoom moom vraiment aw ma seen fay, saa bu ma jógee dañuy jug. Voilà, mosuma xam nga ñu tuddee ma genre yi wala loo xamante ne nii dafa nekk loo xamante dañ si war a dem, ma gëstu du ma gis kenn quoi. Vraiment, Baye As mi xam na loolu. Aha, en tout cas day ça sera extraordinaire quoi, vraiment, ouais.
Sa digganteeg promoteur bi Assane Ndiaye.
Waaw, Baye As moom loolu dafa nekk loo xamante ne xëy na am na ñoo xamante ne duñ comprendre quoi. Voilà, am na ñoo xamante ne duñ comprendre, mën nañu wax ne waaw, Baye As mi kañ la xam Mabéye ak kan la di, parce que et pourtant il est le meilleur. Vraiment, moom mu ngi li ma la wax rek, moom mu ngi def li ko war, ñun ñoo des. Waaw, Bawol tey xam nga fu mu yegg si moom bokk na si ñoo xamante ne ñoo ko fa yóbbu. Vraiment mu nekk loo xamante ne xamante nañ, on partage et tout ça. Vraiment man daal man maa ko desal quoi, Baye As bi. Waaw, waay. Waaw, mais moom matal li mu war a def ak entre man ak moom. Vraiment.
Tey mu nekk ndaw nekk ci làmb, war cee féete 20 ans, nekk ci war cee def 20 ans, war ko féete le 27. Tey boo ko doon encouragé, ban encouragement nga koy jox moom?
Waaw, saay moom jàmbaar la, xam nga li ma koy dolli mooy mu nekk si rek, parce que dans la vie moom c'est trop difficile. Voilà, si loolu nekk dina am loo xamante, dina am yoo xamante du leen neex. Voilà, ñii di xam nga contre fii. Mais chaque jour yow ñi nga xamante ni ñoom dañuy contre, bu leen xool, xoolal ci nga xamante ni ñu ngi ànd ak yow chaque jour, bëgg la te Yàlla tax et tout ça quoi. Jàmbaar la. Aussi nañ ko jàppale bu baax. Parce que moom xam na fi ñu ko war a jàppalee, foofu nañ ko fa jàppale quoi.
Incha Allah.
Waay.
Macha Allah. Nan nga gisee làmb ak ni muy doxee?
Waaw, lamb moom yëfu ceddo la quoi en fait.
Yëfi?
Yëfu ceddo la quoi. Parce que lamb moom boo si nekkee ama nekkul des choses très faciles, xam nga lu ne ngi si biir loolu, yéen a ko gën a xam. Parce que fii Sénégal la et tout ça. Dafa laaj mystique, laaj taxawaay, laaj ay ñaan et tout ça. Mais loolu moom mu ngi suñu loxo quoi. Vraiment.
Macha Allah.
Waay.
Yaa ngi ciy yëngu làmb, yaa ngi ñaanal ay mbër.
Waay, xam nga nekkul loo xamante ne da nga ko mën a wax fii, mais gars yi kii vraiment man damay du ma du loolu du ma ñaan sax. Dañuy teg li ñuy teg, voilà, defal lii ma vraiment ma assuré victoire bi quoi.
Nga assuré victoire.
Oui, victoire lay assuré, du ma ñaan, wóorul quoi. Parce que boo ñaanee mën naa jàpp ko, mën naa ñàkk a jàpp, mais bu ñu waxee teg lu leer, non. Non, mënoo laal suuf.
Macha Allah.
Lamb yëfu ceddo la, nekkul loo xam ne da ngay ñaan léegi, parce que quand on parle dans le cadre de religieuse, parce que loo xamante ne da ngay sumeeku, ñaari góor yu sumeeku moom foofu, xam nga yëfu ceddo la quoi quand même.
Ceddo lay doon.
Voilà, yëfu ceddo ngay def boo génn si. Voilà, c'est ça quoi.
Macha Allah. Tey am na mbër yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ji. Ñu seq ak ki nga xamante ni moom mooy Mabéye ay ñaan wala ay mbër yu mag yu nekk ci làmb ji. Nga leen di ñaanal, am na ci?
Ah oui.
Ñoo xamante ni ñu tudd la.
Si.
Ñu ci mel ni?
Non, ça ne vaut pas la peine quoi, ça ne vaut pas la peine, mais ñi ma dëkkal, xam nga dañu fay gis ay mbir yu bari foofu noonu. Oui, parce que nit moom bu fekkoon ne ku ma xam dafa toogoon fii sama wet mën na ko seede, mais nit du.
Waaw, ça.
Waaw, c'est ça quoi. Mais ay ponkal dañuy jaar fële. Voilà.
Macha Allah. Ñu jëm la 30 incha Allah. Combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé, Ada Fass ak Gouye Gui. Mu nekk ay combat yoo xamante ni combat yu nar a neex la. Tey Mabéye, bu ñu doon wax ci bis boobu, Ama Baldé Gris Bordeaux, lan la ci gis?
Non, loolu c'est pas des choses qu'on dit quoi, mais en tout cas, comme li ma la wax rek, lamb moom yëfu ceddo la quoi en fait. Yow yaay xool li ngay def ba fi ngay duggee, fu ngay génnee ba génn si quoi. Voilà, mais man moom ñi ma xam xam nañ li may wax nii, j'assure quoi. Voilà, buñ toogee wax, waaw, man moom waxuma la ne nii damay victoire la assuré. Moo tax dama la ne non, kase laa lay tegal tant que may fay.
Ma liggéey.
Voilà, da ngay gis sax ku ma woo dama saa yi am nga fit de, ay yow may ay millions ngay laaj gars yi, ma ne ko non, mais parce que da ngay daan par force.
Daan par force moom.
Waaw, c'est ça. Voilà, ay millions la laaj quoi. C'est ça, ouais.
Tey boo doon wax ci combat boobu, Gris Bordeaux Ama.
Waaw, Gris Bordeaux Ama, ay ñooñu ay champion lañu. Waaw, Gris champion la, Ama aussi noonu. Vraiment, mais ku ne na taxaw ni mu war a taxawee rek ba gën si quoi quand même. Ba gën si quoi quand même, voilà. Noonu la demee.
Côté mystiquement, amul ko xaw a jekk moroomam ñoom ñaar?
Côté mystique, non, loolu du ba si xuus parce que c'est seen yëf la quoi en fait. Mais moi, en tout cas, dans tous les cas, saa mi à un certain moment day lire sama statut et tout ça. Bu combat bi desoon ay 2 jours wala ay 3 jours, su ma contacté dama wax ne non, diw mooy daan, parce que wax naa ko fi ay maintes fois quoi quand même.
Combat bi desee 3 jours, ku la woo nga ne ko diw mooy.
Ah ouais, bu la nee sax nga woo ma téléphone ah. Ouais, amul problème boobu.
Macha Allah.
Amul problème boobu.
Ba ci guy gi Ada Fass.
Amul problème boobu.
Macha Allah.
Di lii sama parce que combat bi nii passé quoi. Et je peux même montrer les preuves ici, mais ça ne vaut pas la peine. C'était Sa Thiès ak Eumeu Sène quoi.
Eumeu Sène. Ah.
Boobu Zil sama benn xarit la nii quoi. Moom xam na ak ñooñu, mais dama mën a ko non, saa yi si day daanu quoi.
Nga ne ko Sa Thiès day daanu.
Waay, saa yi. Et tout ça, mais mooy loolu rek, lamb yëfu ca doon la quoi.
Macha Allah.
Parce que affaire yi day wëlbati ko à tout moment, mën nga jekku ñëw ba ci lamb bi, parce que ñoo am na ñoo xam ne seen mystique foofu lay démarrer. Parce que man, comme man noonu laa mel. Man su ma lay su ma su su suñu waxee mu war la régler le combat bi, damay xaar ba bi soufflé. Ma toog régler ko ah.
Macha Allah.
Ah ouais, te kenn du si mën dara et tout ça quoi. Donc mën nga jekku ba à tout moment affaire yi wëlbati woo la quoi. Ouais.
Ok, balaa dem ci Assane, temps bi dañu xaw a xool. Kenn ku ne xam na ne jour bi am na ay parrain, parce que Assane dafa xool wëllëreem yi nga xamante ni da doon jëflante ak ñoom. Mu ñëw pour njukkal leen ci feetu 20 ans de Baol Production. Ana tey ñaari mbër yi bëri sa drapeau, nan nga leen di waajalee pour jàppale leen pour ñu mën a ñëw en masse comme seeni morom, muy Fils de Katy ak Thiatou Montagne, loo leen di wax?
Waaw, gars yi moom vraiment ay jàmbaar lañ quoi. D'ailleurs am na kii ma doon expliquer sax ne kooku noonu il semble que musul am défaite quoi. Waaw, loolu kooku champion la quoi. Xam nga, mais aussi en tout cas combat boobu comme sama combat la. Man dinaa xam ne ma siy def quoi en fait. Waaye sama bis la quoi. Sama bis la, sama combat la. Am na seex koo xamante ni ça ne vaut pas la peine may wax fii, mais SFM xam nañ ma quoi, dañuy wax et tout ça quoi. Waaw, dañuy wax, am na ñoo xamante ne peut-être àdduna moom daa bëri ay lonko, ay link. Waaw, da ngay am xarit ay woo na ma, pourtant combat bi la tuddee kooku sama boy la jàpp si et tout ça, mais nañ xam ne ñuy def quoi quand même vraiment waaye.
Ok, si côté promoteur bi aussi tamit, comme bàyyi na fi ñëpp, ñëw fas yéene laa teral ci jour bi, nan nga ko fas yéene jàppale ba mu am ci satisfaction, yow tamit nga gis ci sa bopp?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, saa yi moom vraiment deseetuñu dara quoi. Def na li mu war a def. Voilà, li si des moom dinañ lépp luñ mën dinañ ko si def quoi vraiment. On va venir en masse waaye. Voilà, parce que loolu kese lañ ko mën a jàppale, parce que saa mi man mënatuma ko fay quoi. Vraiment, waaw.
Ok, baal Jili ak Assane.
Mu mel ni ma ñëw ci moom ba tey. Mu mel ni 20 ans de Baol, bu ko Assane di féete, yow ku la xool ci sa jëm, xam ni 20 ans ku ko génnee sa at, yaakaar naa nga dellu doon.
Waaw, 3 ans ngay dese quoi.
Waaw, kon macha Allah, kon ku ne xam na ni Bawol bi muy dugg ci làmb wala bi muy tëgg làmb, donte bu fekkee nga tamit at yi nga am bari nga liggéey ci làmb, li tax Assane jël bis dara jàlle la, ndax ku ne xam ne ki jël bis bàyyi ñëpp tuddee la kooku, yéene na la lu ne.
Wallaay.
Ki la yóbbu Màkka, ki la tuddee doom rek. Lan nga jëflante ak Assane ba Assane bàyyi ñëpp, gis ko la drapeau bi ni mu baree, mu ne yow la koy dara?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, xam nga ñii bari nañ fii, waaye saa yi bàyyi ñëpp ñëw si man vraiment, parce que dañoo dund lu rafet maak moom. Waaw, mais comme li ma la ko waxee rek, ñii nañ nga gis ko taxaw fii naan mais Assane kañ la xam ma wéy quoi vraiment. Te pourtant ñoo ngi wax si suuf, on partage tout. Vraiment mu nekk loo xamante ni c'est pas facile, mais Yàlla mooy def loolu. Waaw, jeune laa, am na ñu ma maasel tey, mais am na foo xam ne boo fa yeggee da nga xam ne ay mbiru Yàlla rek.
Waaw, Yàlla mooy def noonu. Comme ba muy xew tey 20 ans la, boo ko génnee samay âge boobu xale xale nga. Donc da nga ko fay fekk, mais li ngay mën a def mooy nga fexe ko relancer quoi, moo gën a dem. Waaw, saa yi moom loolu rek lañ ko war a def kii. Waaw, voilà, suñu fierté la. Waaw, suñu fierté la. Waaw, bool bool bool, comme am na foo xam ne bu fa Bawol yeggee, waaw, bokk na si quoi. Donc dañ siy jàpp bu baax vraiment.
Xale bu la gën a nekk xale ci làmb, yaakaar naa yomb te xale nag buy ñëw daa war a ñëw ñëwini xale. Te ñun presse bi yëpp. Bëgg bu xale dugg see, ñu xam ne xale bi dugg si na. Def na ci làmb lu xale musta def ci làmb. Lan lañ mën a xaar sa dugg si laa wax.
Voilà.
Am na ku ñëw àndaaleem xar na ko daal.
Ah.
Waaw, xar ba xar 1 million la ko daan, mais ñëw xale xale nga war a ñëw nag, promoteur bi xam ne ki ñëw xale la, ñun presse bi ñu xam ne ki ñëw xale la. Def na ñëw xale. Stade bi toj na ko def.
Waaw, absolument, du lépp xale koy def quoi quand même. Waaw, wala lépp xale koy, comme li ma la jinne du ànd ak mag. Waaw, benn paa wu 60 ans, 50 ans, 70, bu la waxee ne am naa jinne, non, bu la neexee nga ne ko non papa, loolu amul. Jinne du ànd ak mag quoi. D'ailleurs sax buy dëkk si garab boo xamante ni âgé wul lay dëkk quoi. Mais un bon moment noonu la demee, jinne moo mel noonu. Mais en tout cas xaar leen lu ne quoi.
Macha Allah.
Voilà, du yomb daal quoi vraiment.
Mën nañoo ñëw jinne.
Waaw, mën nañ ñëw ñu façon bu nekk.
Mën nañoo ñëw jinne.
Waaw.
Ayca, ñu jëm ci ki nga xamante mooy le promoteur Assane. Waaw. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la sa digganteeg Mabé, le saltige de Bawol.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte tey, di kontaan di toog ak sama xarit, sama nit, ñu koy wax Mabé, saltige ba Bawol. Xam nga Bawol dafa bari ay jàmbaar, te moom côtéem Yàlla xam na ne xale la, mais jàmbaar la. Li mag ñi di yenu, lu ko raw lay yenu. Li mag ñi di def, lu ko raw lay def. Damay wax Sénégal rek ñu bàyyi ko xel bu baax. Tey jii nit a ngi fi am ay jafe-jafe, feebar, lu nekk ci yeneen problème. Su giseen Mabé ci ay minutes la koy dindi. Li may wax nag, suñ boroom a tax ma di ko wax, te Yàlla xam na ne Yàlla day may rek. Buy maye moom xàmmewut xele, xàmmewut mag, te Yàlla may na ko. Te ci commentaire yi ngeen di xamee ne kii gaynde la. Am na yenn vidéo yoo xam ne bu ngeen ko seetaanoon wala ngeen gis ko, na muy liggéeyee, su ci nekkee dëgg, mënoo ko xàmmee, déedéet. Te am na ay rabi àll yoo xam ne yaakaar naa ne bukki yaa ngi koy dégg ci àll bi, mi ngi ko yor, yombul. Ak yeneen bagage yoo xam ne bokkut ak sëriñ yi di waxantu nii ci télé bi de, ci internet bi, déedéet. Su ko bëggoon 1000 la ci yor chaque jour, bu xëyee 10 topp ko. Dama ko xam, qualité la, te du waxantu. Toogul di wax comme xam mbër mii ne am na lii mu wax ci fooram pour mu gañe, ñu ne Mabé def na nangam, déedéet. Jili fu leer la koy teg, te li muy wax xam na ko, mun na ko. Am na mbër yu mag yoo xam ne man xam naa leen, dañuy jëflanteeg moom, mais comme li muy wax rek, sutura dafa baax. Jàmbaar la, te bu ñëwee stade di nga gis li koy topp, di nga naan kii xaw maa ne lii mii si ginnaawam, man xam naa ko. Waaw, ma koy nuyu di ko ziar bu baax. Sama nit la, sama xarit la, nekk jàmbaar Bawol. Ñuy fête 20 ans de Bawol, dañ ko war a wane. Mu wane boppam Sénégal xam moom mooy kan. Dama doon gis ci équipe nationale, damay ciy wax tuuti rek. Match day jot, mu ne lii mooy am, dara du ko dindi. Esthétique ko envoyé ma ko, ne ma xoolal lii ak lii lay am, te heure bii lay am. Ma gis loolu, wallaahi la azim, jayu ma ko de. Dafa gis, dafa def ma gis ay maintes fois. Yàlla xam na ko. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat ba fi mu bëgg a yóbbu Sénégal laa la wax de, waxuma la moom de. Sénégal fi mu ko bëgg a yóbbu, mu yóbbu ko fa. Jàmbaar a ngi nii, ndaanaan a ngi nii, wallaahi la asim. Waaw, ma leen di nuyu bu baax, di nuyu presse bi yëpp. Xam nga, di nuyu ñuy seetaan yëpp, ne le 27 di ngeen gis beneen affaire. Waaw.
Am na solo.
Mu jàllale programme bi ñu ciy bëre.
Waaw, programme bi.
Waaw, programme bi macha Allah, may gërëm Sénégal. Foo ko tuddee rek, soo defee interview dañ lay bindal kontaan, am mbégte. Xam nga ku liggéey 20 at war ko def anniversaire, fonk nga ko, bëgg nga ko. Ba tax dañu jël Moussa Ndoye bu Yaraax boole ko ak Mbay Guy gi bu Bawol, li jël armée bu Ngewel boole ko ak Cheikh Super Jamono, jël Boy Dakar boole ko ak Valdo, jël Kaaw Cissé boole ko ak Forous, jël Xeeru Ngor numéro 2 boole ko ak Zal Bawol. Combat bi gën a garaaw nag muy za fils de Kati Musul daanu. Caatu Montagne, yaakaar naa benn defet la am, je pense. Yaa ngi dégg? Muy ñaari waga yoo xam ne ñu boole ko tudde ko Mabé mii toog. Jël Fils de BM boole ko ak Caatu Jokkul et cetera. Combat yoo xam ne bi ñu ko tegee, amateur yi ñu kontaan. Te képp kuy dund amateur, képp kuy dund làmb, xam nga ne journée bi làmb kese moo fa ne. Te lépp luy cosaan dinañ ko indi. Te Mabé mii dina indi yëfam. Yaa ngi dégg? Bu ñëwee dinañ ko xàllal, tegal ko place am, ne ko lii lépp yaay boroom. Incha Allah. May gërëm Sénégal yëpp nag, di wax ñu ñaanal ñu, parce que bis bi fonk nañ ko. Ñu ñaanal ñu commencé ci jàmm, jeexal ci jàmm. Waaw, di wax Mabé nag mu ñaan ci bu baax.
Macha Allah. Waaw. Am na solo. Cheikh bi, looy tëjee?
Comme ni mu ko waxee rek, vraiment Assane moom borom baax la quoi en fait. Wallaay borom baax la. Ko lu ma la nit ki moom doo ko xëcc quoi, da ngay bàyyi li may wax rek, nit ki doo ko xëcc di médiatiser pour non, da ngay bàyyi ba mu gisal boppam bu wóolu. Jëflante nan xam na ma day gis, voilà, c'est ça la vie quoi. Doo merci nit ki si non, da ngay def muy gis, c'est ça la vie Sénégal, da ngay def ñuy gis, voilà. Sama kër boo fa ñëwee ay plus de 100 et quelques personnes nga fay fekk les vendredis, parce que man aljuma rek laay liggéey et tout ça. Bés bi nga xamante ne gars yi dañ koy daw, ñun bés boobu la ji, bés boobu la ji.
Koy liggéeyee Ndakaaru wala Bawol?
Non, Ndakaaru du ma fi liggéeyee quoi. Damay ñëw fii pour samay affaire wala ay les études quoi. Mais man Assane bi xam na li may wax. Waaw, toogal fii di wëndeelu, mais fale nga jëm rek village quoi. Parce que boobu moom bokkul la ko mooy dafa yore ay bagages am di fu ko neex samp quoi. Après ça mënoo ko déplacer. En tout cas bu aljuma jotee dañuy bàyyi suñu yëpp dem.
Incha Allah.
Voilà. Waaw, bu liggéey amee, da ngay wax gars yi ne non, liggéey am na.
Mais dafa mel ni saltige intellectuel la nag.
Ah bi xam nga affaire yi moom comme xam-xam dépendrul si ay takk ay béjjén wala ay non, mu ngi fii wala lu ma bëgg a def dama koy def. Te xam nga doo sonn quoi quand même. C'est ça, aljuma bu jotee da ngay dem ne leen non, da ngay annoncé bu Assane mi xam ne les mercredis laay annoncé ndax dinaa liggéey le vendredi wala du ma liggéey, parce que yëfu jinne moom daay man ay jinne ñooy sa kilifa et tout, defal lii, defal lii, defal lii, voilà, ça ne dépend pas de toi et tout ça. Waaw, mais nag koo xamante ni moom mooy dem si àll bi di wut ay sungu fam ak reeram, heure bu ko neex liggéey. Waaw, mais ñun moom dañuy wax ne liggéeyal am, waaw, vendredi bi da ngay liggéey wala vendredi bi doo liggéey quoi, voilà.
Jinne daal ñoo décidé.
Ñoo décidé.
Am na solo.
Nit ñi décidé tamit, loo def force lay am.
Macha Allah.
C'est ça.
Am na solo, bégg nañ ci.
Waaw, noonu la demee nag. Saa yi kontaan nañ si ñoom trop ak gars yi nga xamante ne sonn nañ si affaire yi. Mais en tout cas le 27 daal. Waaw, xaar leen lu lekk quoi quand même.
Incha Allah.
Voilà.
Ma nga noonu. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag la saltige de Bawol Mabéye. Ñu tuddee ko drapeau le 27 juillet, nekk jour boo xamante ni fête la, muy le 20 ans de Bawol. Drapeau bi nga xamante ni nee naa leen Caatu Montagne moo koy bëre ak Fils de Katy le 27. Ku yéex a ñëw doo am place. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.